Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ngi nuyu bokk yi ñu teewlu yëpp ci turu Sëriñ Amdi Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, di jottali ab nuyoo boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci moom jëm ci mboolem njabootug boppam gi, ndem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall, di jottali ay cant ak i ngërëm ci li weesu lépp ak fii nu toll, di ñaan li nga xam ne moo ne sunu kanam, Yàlla sëriñ bi kàttanal nu ba nu mu ko bëggee rek nu mane ko noonee te defe ko ni. Di ñëw nag ci ndigal loo xam ne mi ngi bàyyikoo ci moom jëm ci mboolem njabootug maam Cheikh Ibra Fall gi, muy ndigal loo xam ne dafa bàyyikoo ci Cheikh Modou Mountakha ñëw ci njabootug sëñ Touba gi. Bu ñu waxee njabootug sëñ Touba gi, ñu mën nañoo tudd kër Cheikh Modou Moustapha Al Karim mi nga xam ne moo jëkk a wootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ba ci kër Cheikh Modou Lamine Baara mi nga xam ne ñoo bokk lépp, te Yàlla dogal ñu amoon ndigal ndaka jëkk ñu taxawu bis bi nga xam ne mooy bis bu Sëriñ Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ñibbi ci Touba. Ren nag mu daje ak téeméeri at yi nga xam ne am na ko bi sëñ Touba ñibbisee Touba ak léegi. Njaboot googi nag di njabootuk Cheikh Mountakha gi, mu njabootuk Cheikh Modou Moustapha gi, buñ ko tuddee tudd nañ njabootuk Cheikh Modou Lamine ak njabootu sëñ Touba gi ñu ko seqal yépp, amoon ndigal ci sëriñ bi ngir taxawu jëmmal at téeméeri at yooyu nga xam ne am na lu mu tekki ci lislaam, waaye am na lu mu tekki ci yoonu murit. Gannaaw ba ñu amee ndigal nag, nu ñëwoon yaatal si ko ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Gannaaw ba nga xam ne bii jàpp nañ bis bi nga xam ne mooy 19 fan, muy le 19 juillet, Yàlla def bis boobu daje ak bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ñibbi si woon Touba ci weeru tubaab, dajeek téeméeri at yi mat sëkk ñu di ko màggal. Bis boobu ñoom ñu amoon ndigalul dara jaale ko wala ñu tudde ko jàmbaar ji nga xam ne lu fi taxaw rek moo ko taxawal, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ñu tànnoon nag ñoom délégation boo xamante ne bii bokk na sa Serigne Cheikh Thioro Mbacké, bokkoon na sa Serigne Abdoulahad Mbacké ak ñeen ñu bëri kilifa yu baree bari ñëwoon ci jëwriñ Cheikh Fall ji di Serigne Amdi Fall ngir yëgal ko ndigal loolu yi nga xam ne ndigal lu bàyyi ko sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha jaar ci Serigne Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne mooy jëwriñu Daaru Xuddoos ak Guy Mbind, egsi fi moom sëriñ bi ngir xamal ko ne ko bis boobu yi lépp dañ koo jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall ngir feddali wala ngir fàttali ànd bi nga xam ne Cheikh Ibra Fall àndoon na ko ak sëñ Touba ba mu jur tey li nga xam ne moom la ñu am muy yoonu murit. Muy bis boo xam ne li ko njaboot gi sàkkoo, li dale ci fajar gi ba sa mujj ga, lépp dañ koo jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi sant si bu baax, bég si lool, santoon nu yaatal ko si mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye santoon nu jottali ndigal li jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ toogal, muy sëriñ maam Cheikh Fall mii Sikurla mu Chérif Assane Fall, nga xam ne moo jiite mboolem fédération kuréelu Sikurla yi si biir réew mi ak si bitim réew, ak ñi nga xam ne ñoom la ko àndal. Waaye ñu jokkoot sëriñ Modou Fall mii nga xam ne moom moo jiite daayira Jësbul Murid bi lëkkale sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak nuñ ci sëtoo, ak mboolem taalib yi nga xam ne am nañ pas-pasu liggéeyal sëriñ bi te nu ànd kook ñoom ngir ñu àndandoo taxawu bis boobu ci ginnaaw kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci sunu kanam. Muy le 19 juillet 2024, ñu koy def sa Njaareem Boqatal Mubaraka, sa biir kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, si néeg boobee nga xam ne fa la ku baax ki yéege woon jaxasoo ak boromam. Sëriñ bi waxoon nag nu waajal ko nun ñëpp, fépp fu ab Baay Faal ne koo xam ne sa yaakaar mi ngi si maam Cheikh Ibra Fall, nga xam ne bisa ngi noonu bu am wàccuwaay, bis bu am dayoo, moo tax mu sàkku mbooleem ku bokk ci kër Cheikh Ibra Fall, tàmbalee ko ci rakke boppam yi ak doomi boppam yi ak taalibe yi ak seex yi, fu nu mën a ne.
Ñoom ñëpp nu waaj àndandoo dem Njaareem bisub 19 ci weeru juillet 2024, di ajjuma ji ñu dëgmal, nu yendu fa, yendoo jàng alxuraan, yendoo tudd Yàlla, yendoo bernde, delloo njukkal nag sëñ Touba ak maam Cheikh Rafal, gën a fësal wala gën a leeral ànd boobu yi nga xam ne àndoon nañ ko, muy li tax yoonu murit taxaw tey. Loolu mooy ndigal li nga xam ne moom lañ doon jottali. Yàlla dogal ñu toog ak jëwriñ yooyu nga xam ne tudd naa leen. Sëriñ maam Cheikh dañ koy jox kàddu gi, bu ñu noppee ñu jox ko sëriñ Modou Fall. Kenn ku ne si turu kuréelu Zikrullah yi ak si turu Jësbul Murit di daayira bi lëkkale sëti maam Cheikh Fall, ñoom ñëpp it nu wax nag si ndigalu kilifa yi nga xam ne ñooy sunuy jëwriñ nekk si sunu kanam di njabootug maam Cheikh Fall gi, ci lu jëm si waajtaay yi ngir nu am taxawaay boo xam ne bi taxawaay bu mat sëkk la. Bi nag mi ngi sàkku si mboolem fu ab taalibe nekk, gannaaw ba mu sàkkoo teewaay yi, muy teewaay jëmm yi ak teewaay xol yi, mi ngi sàkku fépp fu ab taalibe ne wala fépp ko fu ku bëgg lu baax nekk, nga jéem a saytu aw ñam mu sell, faggu ko indi ko sa bërëb ba, ñu jox ko murid yi nga xam ne ñoo fay yendu di daje di tudd Yàlla ak ñi nga xam ne ñoo fay nekk di taxawu liggéey bi. Sëriñ bi nag mi ngi sant di beral ak ndigal lool yi ñi nga xam ne ñoo féete njaareem, muy képp ku nekk njaareem te sa yaakaar génnut maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ baa ngi lay sant, donte benn ndab la na nga ko togg defar ko ba mu sell, nga fab ko andi ko jox ko ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bu màgg boobu nga xam ne ndigal la lu jógee sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha ñëw si Cheikh Ibrahima Fall si ak njabootam. Kon loolu mooy li nga xam ne sëriñ bi bëggoon na nu fàttali ko, bëgg nag ñëpp teew, képp ku ne njaareem wala li wër njaareem te di ab Baay Faal bokk ci njabootuk Cheikh Ibra Fall, sëñ baa ngi sàkku sab teewaay nga ànd ak murit yi ñu yendu fa taxawu liggéey boobu ba mu àgg, ñu tàllal suñuy loxo dégluwaat nag ndigal bu agsee rek nu jëfee ko ni ko sëriñ bi bëggee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki taalibe ñu leen nuyu baax te deen siyaare, di leen nuyu itam ci turu sëñ maam Cheikh Fall ñu toog moom Cheikh Chérif Assane moom maam Serigne Fall Ba Mouridina mi nga xam ne itam moom la sama borom dogal mu jiite mboolem ahlu tuddkati Yàlla yëpp ci réew mi ak ci bitim réew. Sëñ baa ngi jiital ay kàddoom nag ak i nuyoom ci ñaanal bu baax sëñ bi Fall mu sëñ Modou Mbenda mi fi nekkal maam Serigne Fall, yàlla na suñu borom yàggal ak dundam, wéral ko itam ba li mu bëgg liggéeyal maam Serigne Fall lépp yàlla na ko def ni mu ko soobee, tànn ko njabootu maam Serigne Fall gépp. Mi ngi sàkku mbégteem baax nag ki ñaanal sëñ Touba Sëñ Abdou Muntaxa suñu borom yàggal seen dund, wéral ko ba li mu bëgg liggéeyal sëñ Touba lépp mu def ko ni mu ko soobee te ñu ànd ko ak moom. Sëñ baa ngi siyaar bokki taalibe yëpp fu ñu mën a nekk, di waxe ci kàddu goo xam ne nag mooy kàddu gi sëñ bi bàyyee léegi, muy kàddu tuddkat Yàlla yëpp. Sëñ maam Cheikh mi ngi leen nuyu fu ñu mën a nekk te den jot leen ndigal loolu nga xam ne moo bàyyi ko ci jëwriñu maam Serigne Fall ji tàbbi ci mboolem taalibe yi, muy ajjuma ji nga xam ne itam daf koo santaane ngir ñu war daje foofu ci njaareem ci kër sëñ Touba gi, waru faa yëg ci tur Yàlla. Sëñ bi bëggoon foo ab tuddkat Yàlla nekk, moo xam ci réew mi mbaa ci bitim réew, ñun ñëpp ñu ànd liggéey bi. Ñu ne ci biir réew mi nag sëñ baa leen soññ ci ajjuma jooju buñ ci àggee kenn ko ñun ñu xam ne sikkar si moom surna sikurlaahi lay doon. Ñu teel a yegg si njaareem, ku ko mën na nga fexe ba teel a yegg si njaareem ba waxtu wi nga xam ne moom la ñuy yëkkatiloo sikkar si ci alxuraan si alxuraan gi noppee rek ñu mën ko yëkkati ba waxtu ñu ko bàyyiloo. Sëñ baa ñuy bàyyiloo xel tam bu baax nu xam ne ndigal loolu nag ki ko joxe fam nu ko joxee di njaareem, ndigal lu ne am nañ ko ci sikkar nag, waaye ñu ngi koy doog am foofu yi, te nu xam ne ndigal lu mujj ci ab murit moo ëpp doole ci moom. Kon nu bàyyi xel bu baax ne foofu ñu ne ko digalee barab la boo xam ne ku ñu tuddloo Yàlla ku ne na la maam Serigne Fall nag moom lañ koy defloo, ña ngi koy defloo ca barabu Sëñ Tuubaa ba mu nekkoon. Loolu murit bu ca dem war ngaa wàccaay yoo xam ne ku la gis xam ne li nga def yëngu ko. Te barab boobee tamit barab boo xam ne sëñ baa ngi ci soññ ci mboolem ñuy tudd Yàlla ñu sàmmante it baax ak teggini barab bi, ak xam ne barab la boo xam ne barab murit boo fëggub xolom mbaa nga fekk ko fi mu toog na ko barab bii de fi la Sëñ Tuubaa nekkoon ba bi muy deelee ak boromam fii la jógee ba tabbi ca leer yi nag. Sab xol la ci njëkk a nekk mooy yëg ne sëriñ bi newoon fii de looy am ci yoon moo la ko may, te fii la noonu di liggéeyal Yàlla nag ba bàyyi koo fi.
Loolu nag ku cay tàbbi ca booba liggéey, la ngay njëkk a yëg mooy yar sa jëmm, yar sa kàddu. Te barab ba la muy rëy rëy, lañ fa sëñ bi def loo benn baat la, mooy àndoo di tudd Yàlla. Kuy ñëw nga bàyyi xel loolu. Kuy ñëw itam nga waaj wàccaay woo xam ne na nga xam ne ndigal li sëñ bi dogalu ci ngànt benn sikarkat, dogalu ci ngànt benn talibe, ndax ki ñu koy def loo moom lim ñuy def loo mooy baatum ndigal bi te jox na ko ba noppi. Kon nag mi ngi soññ mboolem tuddkat Yàlla yëpp nag, fédération Zikrullah yëpp nag, fu ñu mën a nekk nanu xam ne ndigal li sëñ baa leen koy jox te di leen ci xaar nag. Fas nee ne moom nag ku ñëw da nga ko fekk, waaye nañ bàyyi xel ci teel a ñëw te xam ne waxtu wi ñu nekk itam waxtu nawet la. Wax na ko ba tàyyi, waxtu nawet nag ku cay dem da nga waaj wàccaay yoo xam ne bu ndeen ba ci digg bi muy taw itam lu ndox mi bëri bëri ñun benn baat bi du dagg mukk ci ñun. Nan ko waaj wàccaay yoo xam ne lu ndox mi bëri bëri dañuy jàpp ne ndox mi lu sëñ bi yebal la rek muy tudd si Yàlla, waaye moom ñoo bokk jëlee ndigal ci sëriñ bi. Loolu nag la ko def mooy wàccaay yoo xam ne yow mi cay dem da nga waaj wàccaay wu toll ni lum taw taw da nga jàpp ne ndox mi moom ab sirakat la ne yow rek, waaye bu mu la yàqal dara ci li sëñ bëgg, ndax sëñ bi li mu bëgg faaw mu am, te ba mu ko jortee mbaa mu wax ko booba la ko Yàlla dogal. Lay dimbali talib bi nag mooy lu sotti sottee ci moom. Loolu mooy tawféex ji ñu ci ñaan sëriñ bi, Yàlla na sottee ci ñun, waaye li mu bëgg faaw mu am. Kon sëñ baa ngi koy soñ ñëpp nag, nan ko daan defee itam noonu rek lañ ko defee. Sur na Zikrullahi la jant boo xamee ne kaamil yi xëy nañ ko jàng, sëñ moom la muy bëgg mooy baat ba benn baat bi moo cay am mu jóg ba baa mu ñu koy ñaanloo. Fañ ko defee itam bu nu ko saytoo ba xam ne mbooloo mii moo fa Yàlla war faa dugg, ñoom rek ñoo fay nekk, waaye fu waaye nekk itam te ñam loola fa nga xam ne foofu mooy sa ndigal nga tuddee fa Yàlla, ndax baat bi ñëpp mën nañ ko bokk niñ ko daan defee. Ñoo xam ne noonu lañ def njaareem gépp, bu nu ko sëñ bi wërloo woon itam mën nañ ko ci benn baat bi ñëpp di sikarandoo. Ñu bàyyi xel loolu, xam ne liggéey buñ miin la. Ñi sëñ bi jox ndigal itam nga xam ne buñ ca tolloo ñor kàddu yi, kuñ ci wax nit na ko fii nga war taxaw rek nga xam ne mooy baatu sëriñ bi, nga bañ a werante ak ñoom ci dara, ci defee ko noonu. Te kuy ñëw itam nga fóot sa ndab ba mu fees dell dell, nga fóot ko ba mu set wicc, fexe itam sëñ bi dul ko ba mu fees dell ci taw feex ak itam bëgg ndam ci sëriñ bi. Loolu moo ci suñ taw feex, moo ci suñ ndam, yal nañu ko sëñ bi defal. Ñu ñaan bu baax nag mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk Njaareem itam te bokk ci fédération Zikrullah yi, nga xam ne liggéey bii yéen la gan ñëpp di fekk si, yéen la fay fekk si itam. Kon loo xamante war nañ ko yittewoo rek yéen la war, nañ ko bàyyi xel bu baax ba lu ci waay man nga def ko, yaa xam ci berne, yaa xam itam ci ndox mu naan, yaa xam ci lu mën a doon, te nga xam ne murit bi nga koy jox dina ko dimbali ci li ko sëñ bi def la ba ndigal la àgg rek, yéen a bokk ndigal li. Loolu wàccul benn jaam, kenn ku ne noo ci mën a duggee rek mën cee bokkee, nga fexe bokk ci noonu ba am ndamal sëriñ bi, barakati maam Cheikh Ba mu dina. Sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag, jërë ngeen jëfati.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal. Noonu lañ koy ñaanal sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda ak mboolem njabootu Serigne Touba gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Di sant Yàlla bu baax a baax ci bis bi nga xam ne moom lañ dëlmal, muy téeméeri at yi nga xam ne moom la sëriñ bi nekk fii ci Touba. Mu mel ne njabootu Seexul Xadim gi ñëpp ñi ngi maase di ko màggal, rawatina Daaru Xuddoos ak li ko wër. Muy bisub Sëriñ Touba, muy bis bi mu ñibbisee Touba. Bis boobu nag di bisum njariñ, di bisum ngërëm, di bis boo xam ne nii tamit Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ci joxe ndigal. Di bis boo xam ne tamit dañ koo dara jaale, muy ajjuma gi, muy le 19 bi, dañ koo tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Muy loo xam ne lu war la, lu jaadu la, te kenn ku ci nekk xam nga ne tamit delloo nañ buum ca boy boy ba, comme noonu ñu ko wolof yi waxee. Xam naa nag dañuy yëkkati ay kàddu ci turu daayira Jazbul Murid bi, comme noonu ko sëñ daam waxee léegi. Ñu daayira bi lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ànd kook taalibe yi ak soppe yi. Sëriñ bi jël organisation bi nga xam ne moo jëm ci bis bi ak taxawaay ya, jël ko teg ko sunuy loxo, mu jëm ca bernde ya, mu jëm ca naanu ya, mu jëm ca lépp loo xam ne nii luy jagal bis ba la, mu dénk nu ko comme niñ ñu ko daan dénk ci passé woon. Loolu nag ñu ngi ci yëkkati ay kàddu di ci soññee, di ci soññi mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, di ci soññi mboolem taalibe yi, muy ci biir Touba, muy rawatina ci njaareem gee ñu nekk. Ndax incha allah fas nañ fa yéenee ñëw xool mboolem barab yi nga xam ne barab yu tuddukati Yàlla yi fa la ñu war a nekk, barab yi nga xam ne tamit fa lañ war a toggee ay bernde, barab yi nga xam ne tamit fa lañ war a nekk ci nekkin woo xam ne nii nekkin wu mucc ayib lay nekk. Loola tamit fas nañ ko yéene ndem som na Yàlla. Comme noonu ko sëñ daam waxee ne sëñ bi mi ngi ciy fàttali mbooleem ñi nga xam ne seen yaakaar génnul Sëriñ Touba, Mu di leen soññ ci ñu togg ay bernde ngir andi ko fa. Loola yaakaar naa képp koo xam ne digal nañ la lu mel noonu, rawat na nga di ko jëmale ci ñi nga xam ne ay kilifa lañ ñëw fa ak ñi nga xam ne dañ fay tudd Yàlla, loola yaakaar naa kenn ku ci nekk boo ko defee sa njariñ kese lay nekk. Ndax it tudd Yàlla, ñoom sëñ Maam Cheikh mi nga xam ne moo ko jiite, yaakaar naa turu Yàlla comme noonu ko sëriñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan rek, ne lépp lu ñuy wax lu mu mën a doon, baatu tudd Yàlla bi moo ci gën a màgg. Ama dawaamu zikru fa huwa akbaru. Lépp lu ñuy wax lu mu mën a doon rek, turu Yàlla moo ci gën a màgg. Daane loolu dama ko wax te waxuma ko nànk, ca kaw laa ko wax, te képp ku may weddi tamit faalewuma la, ndax Yàlla suñu borom moo wax ci Alxuraan ne wala zikrullahi akbaru, te Sëriñ Tuubaa wax na ci wax ju baree baree bare, wax ju kawe kawe. Kon bisam bi nga xam ne moom lañ koy màggale, yaakaar naa buñ ko tuddee tijjee ci turu Yàlla, yaakaar naa defal nañ ko la mu gën a bëgg. Rawatina nag ñu jaarale ko ci murid bu mag bii nga xam ne daraam génnul sëñ Tuubaa. Kon sëñ Muntaxa lii mu def, sëñ Ahmadou Maxtaar lii mu def, kuréel gi nga xam ne ñoo seq liggéey bi tamit te sëriñ bi teg ko ci seen loxo, ñoom it lii ñu def, yaakaar naa kenn ku ci nekk xam nga ne la ñu war a def rek lañ def. Kon sëriñ bi daal ñu ngi ciy soññee bu baax a baax a baax a baax mboolem koo xam ne sa yaakaar génnul Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoo ngi lay soññ ca bis boobu nga ñëw teew ca. Boo ca teewee tamit, boo mënee togg nga togg indi, boo mënee indi ndox nga indi, boo mënee indi boisson nga indi, ak fruit ak mboolem loo xam ne nii doomu aadama da koy jëfandikoo mu jëm ci tuddkat Yàlla yi, mu jëm ci kilifa ya fay teew, ñoo ngi ciy soññewaat bu baax a baax. Ñoo ngi soññee mboolem ñi nga xam ne mën nañoo ñëw jàpp ci liggéey bi tamit, ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, ñu ànd ak ñoom liggéey bi ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu amee ko ci nu kawe njort. Kaamil yi nga xam ne tamit danañ ko fa jàng, fas nañ faa jàng 100 kaamil incha allahu taala. Commencé nañ ko tey jii tamit nag ba bis ba rek bu soobee Yàlla, bu bis ba ñu jàng fa lim yi ci des ngir tëj xatmu bi lépp, jox ko àddee Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem jullit ña nga xam ne ñoom jiitu nañ, Yàlla suñu borom fayal ñu leen bu baax a baax. Ci soññi mboolem daayira yi yëpp rek, daayira yëpp ñu ngi leen ciy soññi bu baax a baax a baax, bàyyiwuñ kenn. Daayira yëpp ñu ngi leen ciy soññi ngir ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, ngir ñu xam ne yëf yi seen yëf la, te kenn ku ci nekk sa yëf waroo koo fooyee, waroo koo sàggane, te fuñ ko wootee rek war ngaa jug, waroo xaar sax ñu di la ca tudd. Kon nag ñoo ngi soññ ñëpp, buñ nee ñu ngi soññ ñëpp bàyyiwuñ kenn. Kon ñoo ngi wàcc suñu kàddu ci ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawfeex te ñu àgg ca te dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.